Moom loolu dal.
Dellu ci loolu.
Ma ni bu ñëpp tëddee, Yàlla xol yi lay xool. Ku yeewu daanu sa jikkoo la ba max. Moom loolu dalu ko te aar ku bon bokk ci. Moo tax bi mu amee bis woonu ñu ñëw, ndax sàcc rek bañ ko ko yëg, rawatina ñi dëkk.
Am na lu ma expliqué léegi. Waa di kontaan nag si yéen, seen taxawaay ni ngeen ñëwee. Xoola artistes yi nga xam ni ñoom international lañ. Xoola ñoom Père Mbaye, ndeysaan, ñoom Mbaye ñi tey ji yaakaar man dama man su ma gàttee xel damay foog ne man rek maa am lii. Waaw, damay yaakaar ne man rek maa am lii. Kon sant naa leen, gërëm leen. Ah, di ñaan nag saal baa ngi noonu ñu démarré, incha Allah.
Jàppale ñu ñëpp la jàppale. Médoune moom ñëpp la jàppale. Waaw, maa ngi kontaan ci yow.
Kontaan naa. Mu taaru Séeri Jaara Mbay, waa groupe Thiat ngi tonton Médoune.
Ah, Jami Gueye, kontaan na naa. Vraiment kontaan nañ si li nga ñëw jël ñu. Nga doon suñu nawla nag, bëgg ñu loolu, barke Seydina Mohamed. Di la ñaanal jàmm rek. Ah, joxal gars yi ñu wax.
Ah, groupe Thiat nag, tonton Médoune, daa mel ne bu kenn waxee rek ñëpp wax nañ. Mbaye ngi toog, Fallou ngi nii, Mor ngi ñii ñoo ma yar. Kaay jël leen ay insert ci ñoom. Kaa bi dafa garaaw fi mu ne nii.